Yaa Sayyidi yaa Mustafa yaa Sanada, sala alayka man hadaka sanada. Yaa Sayyidi yaa Mustafa yaa Sanada, sala alayka man hadaka sanada. Aska salaatin bi salaamin li tajoot bil istiqaamatin wa taqlilul xujoot wal aali wal ashaabi wal atbaahi wa saadani xilman maha tibaahi. Yaa Sayyidi yaa Mujtaba yaa salhola, sala alayka man tahalla wa ala.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu fas yéene jotal leen seeni laaj ni ngeen ko sàkkoo, jaarale ko ci site internet www.maoulhayout.com, wala ngeen jaaree ko ci téléphone yi. Laaj bi ci njëkk, ki dafay laaj mu ne moom taalibe la ci kër gi, mi ngi góorgóorlu ci ndigal yi, di bàyyi it tere yi, waaye moom gis na ne daal dafa mënta tënk boppam ci bànneex, ba tax na dana ma gaar bu baax ci sama dox jëm ci Yàlla sunu borom. Moom nag def na duma yegg ci njaaloo, waaye li ma wóor ba wóor mooy su ma ko mënoon def ko ci jamono yooyu, loolu daf may jural gàcca ci sama diggante ak Yàlla sama borom, waaye it sama diggante ak yow ak Serigne Touba, muy li may naqarlu lool sax. Waaye yemul ci gaar ma sama wàllum diine rek, sama mbirum njàng it damay daal di jaxasoo ba duma ci bëgg dara, ndax man ëllëg moo ma gënal fopp. Pexe mu ma mën a nag def naa ko, wóor na maa ngi damm sama gis lu ma mën, maa ngi ci ndigali teyit bëggoon naa takk soxna. Sama waajur ni ma boo ko defee ma génn ci yow àdduna, ma génn ci yow it àllaaxira. Sama waa kër it noonu. Sonn naa lool, te su ma demee bay tàmbalee yëg ak teewlu la may dikkal. Am na ay jamono ma bëggoon a ñibbisi ndax loolu, waaye saa su ne daa mel ne am na lu may téye. Même su ma bëggee bind lu ci jëm ngir wax la ko, daa am lu mel ne lu may téye. Posé wu naa question yu bari, ndax man maa dul muñkat, wala sama gëm Yàlla daa des, wala ab nattu la. Di delloo lépp ci Yàlla, di delloo lépp ci sama bopp, naan man man rekk la. Waaye teewut léeg-léeg mu di ma gaar bu baax, ndax man bëgg Yàlla ak gëm ko, wóolu ko, def naa ko. Li ma diis rekk mooy waajur yi.
Noo ngi tàmbalee sunuy kàddu ci turu sunu borom bi, te yeesal sunu cant ko ak sunu jéglu ko ci mbooleem sunuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, te di ko ñaan mu nangul nu mbooleem sunuy yiw ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Di ko ñaan lépp luy sabab ngërëmam ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, mu xiir nu ca. Lépp luy sabab meram ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, mu dox suñu digganteeg loolee. Di ko ñaan mu musal nu ci seytaane mi nga xam ni yitteem jépp mooy ku am yéene ju sell te fas yéene dox jëm ci boroomam. Yitteem jépp mooy kookee dëpp wala muy geestu wala lépp lu mën a def ba yàq ay jëfam rekk dana ko def. Yàlla na nu sunu boroom musal ci moom. Yàlla mi nga xam ni dara tëwu ko, boroom kàttan la, boroom ndimbal la. Yàlla na nu dimbali ba dëgëral sunu tànk ci yoon wi jëm ci moom, te saytaane mi ciy doge mu dox suñu digganteeg moom. Maa ngi nuyu bokki jullit yi yépp, di leen siyaare te di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal. May dénk sama bopp it te di leen dénk waxtu wu ne ñu xam ni lu ñu mën di yittewoo lu dut fexe am ngërëmal Yàlla, yitte ja ak neen la.
Ndax yaari kër ñoo fi nekk. Kër gi nga xam ni fi lañu sunu boroom indi di àdduna, ku ko yëg ak nga ñàkk ko yëg ñoo ci yem, yaa ngi dox di ko génn. Mi ngi mel ni ku dugg ci bunt kër gu am ñaari bunt, nga dugg ci gii di dox jëm ci bunt bële, war koo génn. Kon bi nga duggee rek war ngaa xam ne yaa ngi génn. Loolu ku nekk noonu war na di ko bàyyi xel fu mu toll ci jëfam, ci jikkoom, ci meloom. Kër gañ jëm nga xam ne mooy sax ba faw it, loolee war nañ koy bàyyi xel. Waaye nit ñi nag dañoo séddalikoo. Day mel ni am na ñoo xam ne seenu jaamu Yàlla gépp ñu ngi ko teg ci bëgg aljana ak ragal safara ak bañ a daj ci bàmmeel ay xat-xat ak tiis tiis. Waaye am na ñoo xam ne it nag lay seen yitte du ci yaari kër yooyu genn, du ci kër gi ni njëkk a wàcc muy seen wàccuwaay bu njëkk it di bàmmeel. Waaye sunu boroom mi nga xam ne moo leen bind, melal leen, kattanal leen, defal leen ay xéewal yoo xam ni boo jëloon géej yépp muy daa, garab yépp ak lu man bant rek nga def ko xalima di bind, doo mën a bind xéewalem yooyu. Géejug daag àdduna, géejug daagoo gi dana jeex te xéewalu sunu borom yi du jeex. Ñooñee sunu borom boobee rek lañ teg bët, amut lenn lu ne ci diggante bi loo xamante ni gis nañ ko, du ci àdduna du ci àllaaxira. Yàlla na sunu borom boole ca kuréel boobee rek te bañ ñoo xiir ci jenn jëf ju ñu ciy génne. Nu bàyyi xel it nit ki su fekkente ni danga tànn soobu dox jëm ci gaa yu baax yi jiitu woon, nga xam ne dañoo fase woon àdduna, xam ne buñ ko fasewuti dana leen fase ji, buñ ci génnewut seen xel danañ ci génn, danañ ko génne. Ñu yittewoo Yàlla mi nga xamante ni ca lañ jëm. Ki tànn woowi doxin, ki tànn woowi yoon, na xam ne bokkatut ak keneen aw wërta bokk ak keneen aw doxin. Ba loolu war na koy suuraale bu baax ci biir aw dundinam. Ba yi nit ñi def lépp, liggéey ak yépp mën nga di ko def, waaye dangay fexe ba sa xol Yàlla rek na ci teewlu. Ba ci gaar yépp sax da nga war a fexe ba lépp lu ci lu lay gaar rek, moo xam ci sa liggéey la, moo xam fi ngay dox la, moo xam ñi ngay romb la, moo xam ñi ngay jëflanteel la, lum ci doon rek di la delloo ci sunu borom, di la ko fàttali. Te nit ki mën naa dem ba yegg foofu ba nga xam ne lu mu doon rek ak dolliku nga cay jële ci sunu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne dara du la romb ci nen. Dafa am waaju baax joo xam ne dafa dem ci am tudd, ñu tudd ba noppi ba wàññeeku, mu wax ñam àndal ne leen: waaw yéen lu ngeen fi dolli ko ci tudd mi? Fekk doon nañ fa wàcce ab kaamil, kenn man day jàng naa ca kaamil ba. Mu ne ko déedéet. Waaju baax joojee ne ko man day li ma fi dolli ko mbokk bu taalibe moomee moo di xar mi damaa gis bi ñu ko téyee, ñi ko séq téye ko, mu wóor ma ni xar mi du rëcc mukk, tey jii mooy bisam, dara mënu koo tax a rëcc. Ma xalaat ni heure bu ma àggee ci gental àdduna ba digg bi agsi, kenn du mën a dox sama digganteeg malaayika yi fab ma. Loolu laa dolli koo man ci tudd mi. Xam nga loolu luru na sayir, ña cay yëngu it boo ko xoolee bàyyiwuñ ca loola ñuy def dara. Waaye nañu téye xar ma nga xam ne mënut rëcc, nga xam ne bisam agsi na, kenn ku ne bu sa bis agsee lenn looy mën a def ba rëcc du am mukk. Su ko defee nag fexe ba lépp lu lay romb nga di ca jariñoo, lool dafay am solo lool. Fi mu ne léegi-léeg ngay gis loo xamante ni sax dafay nuru lu sayre ci yenn bët yi, ndax fi ne kiy settantal ci digganteem ak boromam li muy gis moom la keneen ki settantulut di gis, waaye moom melawam koy jox du bokk. Mi ngi mel ni nit Yàlla ki gis nit ñi di ñuy fecc. Xam nga tey mën nga gis nit ñi di fecc fecc mu yéeme, moom la mu koy fàttali rek mooy sawara, ñu ne ci tàngoor woo xamante ni mënoo ci mukk, dégg nga, ne ci tàngoor woo xamante ni mënoo ci génn mukk, mënoo ci rëcc mukk, loolu la koy daal di jox. Nga xamante ni bu gisoon nit ki cawarte googu muy àndal ak kër kër jéeg yëngu bi, Day gis moom la muy gis ci xelam rek mooy buñ ko tëralee ci jaat mu wóor na ko ni pexeem yépp jeex na. Tey jii cëram yu neex yaag loxoom yu neex yaag mbooleem lu mu doon def di ca def cawarte, day gis ni fii mu tëdd dara duutu ko ca man. Su gisoon kuy fecc ak ku bari kër kër, moom loolu la koy xelam, loolu la koy dal di jox xalaatam. Day gis rek waxtu wi mu tëddee te duutu mënati dara, di ànd ak rëcc goo xamante ni lii mu doon yëngu ak a kërti kërti ak a daj ci pecc mi, bu xamoon lépp ci Yàlla la koy jëme, waaye du ko jëmale mukk ci ak neen. Su ko defee loolu nag, jullit bi dafa war a fexe ba no woowu yoon. Boo gisee ñu naan ak tarbiyatu ruuxiya, mooy sëriñ bu matub sëriñ booy jaxasoo ak moom, lu mu doon dala cay won ak mujjam, mooy tax yu bari day woyof ci yow, adduna day daal di mën a woyof ci yow, toy yu woyof goo xam ne dafay dem dayoo. Kon maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk, adduna na tax na kenn ku nekk barab ya ngay liggéeyeeg fa ngay jàngeek, yaa ngi gis kenn ku ci nekk melo muy indi. Waaye bu dee fooy dem fu am mbooloo la nga xam ne ñu bari dañuy xëy si di fa dikk, del bàyyi xel bis bi nga xamante kenn ku nekk mi ngi génne ci bàmmeelam war a daje ji ca bis penc ba ëllëg yawmal xiyaam. Nga gis ne tey booy xëy di liggéey, yaa ngi bëgg a sangu ba set, yaa ngi bëgg a laal parfum bu rafet, comme ni ma ko waxtaanee ci julli gi. Nit ñëpp bi ñuy dem di julli ji, kenn ku nekk mi ngi bëgg a sol mbubb mu rafet, sol laal gëtt gi gën a neex, sol dàll yu rafet, kaalawu. Noonu nga ko yittewoo bëgg boo àggee kenn du la dàqale boobu, kenn du la ko gën a rafetle. Yitte jooji nga war a am ci sa diggante ak sa boroom, di fàttaliku bis bi ngay teew te ñëpp di teew, nga di fa yóbbaale lenn loo xamante ni gàkk la ci sa diggante ak sa boroom wala sa diggante ak sa moroom, nga di ko daw. Waaye loo jub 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 nag ak loo baax baax baax, bul jàpp ni yaa gën kenn, yaa gën kenn, na la sa bopp réer. Ab jullit feek boppam réeru ko rek demagut fenn. Dana xam boppam waaye du yëg boppam, ndax xam sa bopp mooy tax a xam Yàlla. Yàlla moom bu dara duggee ci dara yi sunu borom, lu mu tuut tuut tuut, bu duggee ci sa biir rek sa bopp réer la. Bu la sa bopp réeree nag mooy di defaru ba faw, ndax su boobaa mbooleem jikko yi ñu gërëmut yëpp day daal di randu, jikko yi ñu gërëm yëpp day daal dikk. Ndax ku sa bopp réer, xam nga rëy dootoo ko mën a tee def, ndax gisatoo sa bopp bay rëy. Añaan dootoo ko mën a tee def, yooyu yëpp dootoo ko mën a tee def. Ndax bi la sa bopp réeree, suñu borom teew ci yow it, loolu bu saxee ci yow ba sax ba sax, dana dem ci ñi ci des ñëpp. Keneen koo si gisit da ngay gis notuk suñ borom gi ci moom, ay yëngoom ak dalam yëpp. Bu la tooñoon da nga ko mën a jéggal, bu la doon def leneen da ngay jàpp ne xëy na lii suñ borom la ci xiir, moo ko ca xiir di la nattu ba xam yow. Su ko defee da nga bu yàggee da nga mën a amee jikkoy rafet. Kon maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk kenn ku nekk ci noonu, nañu xam ne suñu jëmm yii faw muy yëngu, nañuy góorgóorlu bu baax ba li ñuy yëngu lépp mu dëppoo ak li suñu borom subhanahu wa taala gërëm. Ñu bàyyi xel ni suñu alal it, lu mboolem lu ñu fàggu faw mu dem, nañu fexe ba di ko booyal ci lu muy dem ci lu suñu borom subhanahu wa taala gërëm. Kenn ku nekk ci ñun nay góorgóorlu ci loolu te di ci farlu. Mbokk moom it li mu laaj, bu fekkente ni li mu waxee lu dëggu la ci moom, dafay mel ni la ko dese mooy mu wut soxna. Soxna nag bu fekkente ni daf koo bëgg te moom xam na li koy dikkal, xam na li koy gaar. Sama yaay naan la danaa la bàyyi àdduna ak alaaxira, loolu man du ma yitteel su boobaa. Sama baay naan ma danaa la bàyyi àdduna ak alaaxira, loolu man du ma yitteel su boobaa. Kii déglu wax ji nag te fekk dégluwul laaj bi, mën na caa am tuuti jaaxle. Alxuraan dafa bëgg nga rafetal lool jëmale ci sa ñaari wayjur, ndax dafa am ay xàq yoo xamante dafa dox sa diggante ak ñoom. Waaye gis nga wayjur bu mu jàpp ne maanaam moom dafa àq jooji daf ko tiim ci digganteem ak njabootam, ba mu jàpp ni moom njaboot bi amul ci moom benn àq. Àq bi nii la ñuy deflante, waaw, dañ leen di jox lante, waaw. Ndax jullit bi su fekkente ni dem na ba yoon yi mu war a mën a jaar yépp ngir not bakkanam jaar na ca, danga war a wut soxna. Boo gisee soxna day nekk, am na ñooñ dafa doon farata ak ñoom, mooy ki nga xam ne Yàlla nattoo na ko munta not bànneexam, soxna day farata ci moom, mu wut ko. Su boobaa nag waajur wi lu la war ci rafetal na nga ko def, moo xam sa baay la, moo xam sa yaay la, waaye nag dafa am loo xam ne sa xàqi bopp la. Gis nga ëllëg yow man xam boo xasee doon mu kàllaf, sa Yàlla duutu laajati sa baay dara bi nga doonee mu kàllaf ba jëm kaw, duutu yaay laajati sa yaay dara bi nga doonee mu kàllaf ba jëm kaw. Su boobaa nag yow ci sa wàllu bopp, man fu ma mën a amee soxna Danaa ko wut, buñ ca àndee danaa ko wut, buñ ca àndu danaa ko wut. Danaa waxtaan ak ñoom nag, leeral leen sama bopp ba mu leer nañ ñi. Buñ ma ca bëggee gàllankoor te Yàlla dogal ma man koo am, ma wuti ko. Ndax boo liggéeykat la muy tooñ Yàlla, boo liggéey Yàlla du ko laaj ay waajuram, moom ci boppam moom la koy laaj. Waajur yi tamit nag nañu yewwu te xam ne loolu ñuy def xàq, ñoo ngi ameel seen doom xàq. Ndax bari na ci ñoo xam ne lay tax ñu def noonu bëgg seen njariñu doom, jàpp ni bu ñu amee soxna kat njariñ ña waroon a jëm si ci ñoom dana wàññeeku, te loolu bëgguñu mu wàññeeku. Nga xam ne duñ sóoraale ni seen doom jii kat war naa am ku nekk ci wetam di ko jàppale, di ko dimbali ba mu mën a sangewu, ba mën a téye diineem téyeen wu rafet. Yooyu yëpp ñoom duutuñu ko seetati. La ñuy xool rek mooy njariñ li ñu mën a jariñoo ci moom, te dañuy ragal ne bu kee ñëwee wàññi ko. Kii li mu wax ku mat a dimbali la, ku mat a jàppale la, ku mat a taxaw la. Waaye taxaw ga ak jàppale ga nag na ca jiitu moom ci wàllu boppam. Waaw, man la ma koy dénk te di ko ko digal, bu dee ku may dénk la, bu dee ku may digal la, bu dee ku may xelal la, soo deen ko dama naan bu doon man la, mooy na wut soxna. Waaw, bu gisee ku mu bëgg, moom itamit mu bëgg ko tam mën a ànd ak moom, donte dooleem néew na tam gis ku mën a ànd ak moom ca loola, na wut soxna. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li wér, loolu laa koy digal. Bu ko ay waajuram dee bàyyi, bàyyi nañ ko ci lu du dëgg. Waaw, dara lu ko dul wàññi. Waajur bu fekkente ni tooñoo ko, la nga war sa diggante ak moom lépp ca Yàlla sant la ko, yaa ngi ko cay def, bu la meree du la wàññi dara. Nit ñi dañuy waxante dëgg. Man mii doom yi ma jur suñ doonee mu kàllaf, la war sama diggante ak ñoom ñu di ko def, am na ci loo xam ne seen wàll la. Waajur waru ca opposé wu wala am lu mu ca man na koo laaj xel xalaat nag. Waaye boo gisee fii mu waxee loolu, lu ñu war a def la, amul lu ñuy laaj xalaat, amul lu ñuy def, lu ñu war a gaawee sax nag ci def ko la, ndax mën nga dem ba lor jullit bi lorin waxeeti dara jëru ko. Waaw, waajur yi nag nañu delloo seen xel. Mi ngi mel ni góor ñu ci bari bu ñu yoree soxna, kilifteef gi leen lislaam jox danañ koy jëfandikoo ci lu dul noona. Waajur yi bari na ñoo xam ne kilifteef gi leen lislaam jox danañ koy jëfandikoo ci lu dul, danañ dem ba dugg ci foo xamante nag loola du doon nag seen wàll, wàllu jëmmi nit ki ci des lay doon. Te boobaa nag kooka dafa nañ bàyyi xel, dafa am ay xàq ci seen diggante mu, ndax boo xoolee ni waxee moom gannaaw mi ngi demub gisam, yaakaarut ku dul Yàlla, wóoluwut ku dul Yàlla. Loolu bu fekkente noonu ma ko toftalee benn par benn lu dëggu la ci moom, day mel ni tomb bi ko mën a dimbalee te man amatuma lu ma koy xelal, ndax foo war a dikk ñëw na ca, mi ngi damm gisam. Ndax Alxuraan dafa xam ne na ngeen damm seen gis, te nit ki bu munta damm gisam munta sangi pëyam. Gannaaw yooyu yëpp kon mi ngi koy def te loolu taxut mu deñ, mi ngi sàmmonteeg ndigal yi. Loola kon day mel ne lu ko suñ boroom bindale noo xayante loola la ko ciy dimbali mooy wéetal. Loolee kon moom na ca taxaw te bañ a bàyyi xel nag waajur ya nga xam ne dañ naan ko ba wutee soxna danaa génne ci yow. Loolu teguwut fenn, teguñu ko fenn. Ndax boo xoolee bu dutoon julli, néewaa na nga gis waajur woo xayante doomam du julli mu ne ko danaa génn ci yow àdduna ak alaxira, boo du julli ma bala dara. Yoonam du nekk ca ma ngay julli, yoonam ñu ci bari bokk, yoonam nekk ci ma ngay julli, yoonam nekk ca ma ngay woor. Boo doon jël daal di leen jox fa ngay amee seen yoon nekku ca, na nga koy amee seen yoon nekku ca, moo xam doom ju góor la wala doom jigéen la, gannaaw mi ngi leen di teral daal, lam leen di terale seen yoon nekku ca. Bis bu set ngay gis tey koo xamante ni caaxaan ya muy nekk ni muy leere, poma may nekk ni muy leere, waaye ay waajuram ña ngi koy sant ko gërëm naan moom day moo ma defal lii, moo ma defal laa, te lam nam koy wute gis nañu loolee du lu lislaam gërëm, waaye ñoom gannaaw seen teraanga cay judd rek seen yoon nekkatu ca. Ni nga xamante nit ñu bari noonu la ñuy doxale léegi, nañ am rek nuñ mën a def ba am nag seen yoon. Loolu nag ab jullit wër te dunde noonu, li muy am war naa seet fa mu ko jëlee, ko bàyyi xel ni loo am danañ la laaj noo ko amee, foo ko dugg danañ la laaj loola, da nga bàyyi xel loolu baax. Lañ koy dénk moom te di ko ko digal mooy na wut soxna, bu gisee ku mu bëgg na denc soxna, bu ci ay waajuram àndee na ko wut, buñ ci àndul na ko wut, ndax nii mu waxee kat lor ja jëpp ci moom lay dal. Waajur yi nag li ñu wax moom nañu delloo si seen xel bu baax, xam ne loolu ñu wax waruñu ko wax, bu dee li mu ko waxee noonu la demee, waruñoo wax loola. Sa doom dafa am foo xamante ni bu fa tollee yow yaa war a wër ci say bokk seet nuñ ko mën a dimbalee ba mu mën a am soxna, waaye waroo ko ko xañ ba àgg ci di ko diisale noonu naan ko danaa la bàyyi adduna di la bàyyi àllaaxira, dara lu ko du wàññi buñ ko defee. Lu mu doon lu ne dafa war a ci tege ci dëgg, tege ci ak njub. Loolu mooy li nga xamante ne mooy yoon. Waajur su meree doomam ca teg ko ci dëgg, mer moomee loo mën di jëfal Yàlla, Yàlla du ko gis. Waaw, ndax ki dog ay waajur bokk na ci ñuy dem laxaraaf. Ndaw lu mën a nangoo jaam Yàlla ba noppi te fekk ne dangaa dog say waajur, bokk na ci bàkkaar yu mag yi dog sa ñaari waajur.
Waaw, ndax ku ne xam na ni way loolu waxtaan nañ ko ay yoonu yoon ni way jur di sonne ci doom, rawatina way jur yu jigéen, ñoom ñaar ñëpp a ci sonn. Waaye nag ànd ak xàq jooju jëpp nag doom dafa am xàqi boppam. Waaw, te lii mu wax nag moom dafa mel ne xàqi boppam la. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Waaw, nañ fonk way jur, nañ leen jàpp, nañ leen warmaal, waaye lépp nag na tege ci ni lislaam bëgge te mu bañ a tege ci aada. Waaw kay, ndax lu bare bari ci aada rek la ko nit ñi di teg, waaye duñ ko tege ci ni lislaam bëgge. Yal na ko Yàlla dimbali nag te taxawu ko te rëcc rëcc yëpp sa borom jéggal ko ko.
Jërëjëf Mbacke. Kii itam bitim réew lay laaje, mu ne maa ngi yónnee samay nuyoo yu gën a sell ci Cheikh Ahmadou Mbacke. Mu ne Yàlla na ko sunu borom may gudd fan ak wér. Mu ne amiin. Mu ne man taalibe sëriñ bi laa boo xam ne damay góorgóorlu ngir doon dëgg-dëgg murit. Mu ne dama amoon ñaari laaj, ma koy laaj nag ci yoon wi nga xam ne ci lay dox, te moom laa jàpp ne moom moo ma indil, moom ma mën a indil tont yi may séentu incha allah. Mu ne gëm naa loolu. Mu ne am naa borom kër boobaak léegi, am naa borom kër ci ñaari illa, ñaari raison. Bu ci njëkk mooy dama bëgg a sellal sama diine, bañ a mooy sunu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye benn bi mooy dama bëgg a sellal sama diine, beneen bi mooy dama bañ a mooy sunu borom. Waaye bi ma amee borom kër ba léegi nekkuma ci mbégte. Dem naa ba gis ne bëgguma sama borom kër, ndax gis naa ci moom jikko joo xam ne mënuma koo muñaale. Mu ne sama borom kër it duma yi àqam sama digganteeg moom duma ko du ko matal. Dëgg la sax man maa ngi liggéey, waaye dama jàpp ne borom kër moom moo war a yor soxnaam. Mu ne bi ñu tàmbalee ba léegi man maay jënd sama bopp ay yére, maay fayal sama bopp samay ordonnance ak samay seet yi ñu may seet ci kër docteur yi. Man it maay jël sama xaalis di toppatoo kër gi, di ko defaat ci biir kër gi. Mu ne loolu yépp nag dafay tegtal ne sama borom kër dafa bëgg lu yomb. Mu ne il aime la facilité, dafa bëgg lu yomb. Mu ne dafa wéeru lool ci man, dafa wéeru lool ci baayam ak ci ñeneen ñi. Mu ne nekkul responsable te du defit la mu war a def. Mu ne fan yi ma génn rek dama am sama xel dafa nekk ci teqalikoo ak moom, ndax bëgguma ko te it bëgguma personnalité am. Mu ne maa ngi yedd sama bopp ci am xel mi, waaye dama dem ba gis ne mënatumaa nekk ak nit ku mel nii. Maa ngi sàkku nag ci sama sëriñ mu leeralal ma ci melokaan wi ma war a am, te mu fàttali boroom kër yi ni ñu war a nekkee ak seeni soxna. Mu ne laaj bi gudd na, waaye lii faw ma génne woon ko ci sama xol, te yow rek yaay sama yaay yoon wi nga xam ne ci laa am yaakaar. Mu ne maa ngi ñaan, waaw, maa ngi ñaan ñu jottali laaj bi ci ndajale 11 bi te it fi sabilillah, ndax fi mu ne nii ñàkk naa yaakaar. Maa ngi lay sant di la ñaanal gudd fan ak wér. Alhamdulilah. Italie.
Waaw, noo ngi nuyu bokk moomu tëdd ko siyaare. Xam nga lislaam lu mu doon lu ne bala nga ciy dugg dafa am xel moom lay jox nga war koo jëfandikoo. Soxna dañ koy tànn, waaye boroom kër it des koy tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku dikk ci yéen ngeen gërëm diineem ak jikkoom, na ngeen ko may soxna. Ndax moom bi muy dugg ci boroom këram boobee xoolal na diineem ak jikkoom. Xam nga loolu ab laaj la boo xamante ni dañ ko koy delloo. Su fekkente ni mi ngi woon ci ñaar yooyu ci la tànne woon boroom këram, ñu dem ba ca biir mu doxewaat weneen doxiin woo xam ni bokku tëg la mu wane woon, te loolu lee day faral di am. Boo demee ci fiq dafa am lu ñuy wax xiyaar. Ñaari way dencante sunu àndee ci jamono bi ñu gisee Yàlla dogal ñu bëggante, kenn ku ci nekk lam taamu ci moroomam mu jàpp ni ma nga ca, ba ànd am ñu dem ba ca biir, ku góor ki gis loo xamante ni gënalu ko te mënatut a dem, ku jigéen ki gis loo xamante ni gënu, wala ku jigéen ki gis loo xam ne gënalu ko te mënatut a dem, dañ lay tànn loo muñ la nga gis ànd ak nekk ca sëy ba, wa illaa mënoo loola teqali koo am. Su fekkente ni xam nga góor la mooy joxe can, su boobaa jigéen ji day def summiku Masalan tey la nga jotoon a joxe, danga koy lañ la joxoon, danga koy delloo ki la ko joxoon, sëy ba yam fa. Xeeti tànn yooyu léeg-léeg day am yoo xam ne dafay biiru, boo demee ci téere fiq yi da nga ko ci fekk ci mbiru soxna yi, waaye day am loo xam ne day aju it ci mbiru góor ñi. Waaye moom ni ma gisee ko, jërul ñuy dugg foofu sax di ca xóot ci tànn, ndax xam nga léeg-léeg ci téere yi buñ lay tànnloo mën ngaa am soxna te fekk day tuur ndox su guddee. Loolu day am. Li may wax lépp nag mu ngi ci téere yi, ñaare ñu baree ba ne xëy na seen yër du àgg ci loolu, ba boo ko waxee ci waxee ni mën na nuru lu xaw a kii nii tuuti ci dégg, fekk ne lislaam dafa bàyyiwul dara. Waaw, am na ñooñu it day mel ni seen ñaari kanam dafay xëttaloo ci biir tànn xiyaar. Liy indi xiyaar laa lay wax ci ñuy jàngale lu mel noonu, yooyu yëpp dafay am. Nga xëy nit ki du caa génni loo dundul rek nekkut ah kay, fekk loola lu nekk la ci tànn, ci biir tànn. Soo baa boo demee ba fekk ca loola, danañ la may nga def tànn ngir génn ci sëy bi. Su dee ci góor la it, ñaare na ko sa borom di binde mën naa bañ a bokk na ko soxna si di tànnee. Du jël xóot daal ci wàll googu, ndax moom dafa mel ni wet gi mu gën a indi ci jikko la, ci doxinu góor gi, ci jikko la, doxinu jukko bi dafa mel ni moom la gën a indi. Su fekkente ni bi muy ànd ak moom ci nekk ngir mu nekk borom këram, Yàlla dogal na jikko yi mu ngi toon, dem na ba ca biir mu gis ci moom jikko yoo xam ne lu lislaam gërëm, te jikko yooyee mën na koo indil ay lor ci diineem wala ci dundinam, su waaye tànn mën naa dugg foofu, mën naa tànn ngir mu jéggal ko. Waaye loolu lépp da nga koy teg ci ni lislaam bëggee te bañ koo teg ci sa bakkan rek ak ci sa bànneex. Ndax mën nga wax loolu nit doon ànd ak nit, Yàlla dogal mu man sox borom kër gi man mu dem ba mënatul nga bëgg a génn, te fekk loolu du wàllu gor, du wàllu jullit, te du diine. Da nga war a ànd gannaaw bi muy am, yéen a àndoon di muñ, yéen a àndoon doon jariñoo am am ba bu ñàkk dikkee it da nga war a ànd ngeen muñ ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, waaye su fekkente ni nekkul loo xam ne sa intérêt personnel moo tax loola, da ngaa war a góorgóorlu muñ, jëfandikoo muñ ci ànd ba te jëmmi Yàlla rek tax. Boroom kër moom la lislaam waral dëkkuwaay, boroom kër la war dëkkoo, boroom kër la war wodd, boroom kër la war dundal, boroom kër la war faj, boroom kër la war. Yooyu yëpp boroom kër la ko lislaam teg. Kon loole moom lépp lu ca soxna si def, coobarey boppam ci la koy defe ak bëgg a dimbali boroom këram, waaye boroom këram la war. Loolu moom boroom kër bu ne war na dugg ci sa bopp. Sa soxna la muy def ci kër ga, loolu du farata. Ndax am na ko ma laaj lu mel noonu, ku doon wootee France bu yeggut, nga xam ne dafay dimbali boroom këram ci kër gi, weer wu jot moom la muy am ci kontam daf koy jël jox ko ko, dimbalee ko ko, mu faye ko location bi. Weer wi Yàlla dogal ñu entre ko hôpital ba ca nam waxe moom, bu dee dëgg la. Nit ñi léegi luñ la wax da ngay wax ni bu dee lam wax dëgg la, ndax wax lu du dëgg dañ koy def, nit ñi dañ koy def lu bari. Waaye bu fekkee nam waxee noonu la demee, loolee mu téye ko, mu ne ko dama lay wàcc. Te nam waxee it ba tey nee na ma lool illa boobu képp fi la tër ba ne léegi daf koy wàcc. Kon kooku xamutoon ni kii li soxna si di def waru ko, moom la war, daf ko doon dimbali rek. Waaw, ki lay dimbali nag di sa soxna mënatu laa dimbali rek nga ne ko dama lay wàcc, loolu du lislaam, du ngor, du diine, te waroo ko def, te xàq la, te doge war ma la, dog àq la. Loolu ab jullit du ko def, te ñaari néewaa na nit def ko te gisu ko. Waaw, kon yii moom la boroom kër, boroom këram la war. Nit it say waajur donte am nañ, wutalil sa bopp. Loolu mooy wàllu as gor ak nit ko am jom. Waaye sama baay am na rek naa nekk ci ronam, loolu nit ko am jom du ko def. Fi sa baay jaar ba am, jéem faa jaar ba am yow tamit. Loolu mooy nit ku am jom, noonu lay def. Doo bëgg lu yomb rek ne ci ron nit ba sa mag bu dee am na, wutalil sa bopp. Sa baay bu dee am na, wutalil sa bopp. Ndax bu fa sa baay jógee, yaa say doomi baay bokk la mu am, te amaana du leen doy. Wutalil sa bopp, ni sa baay def ba am, def ko ba am sa yëfi bopp. Bu sa mag amee lu dul jeex, wutalil sa bopp. Yoon wam jaar, boo dee yoon woo mën a jaar la te Yàlla dogal ko ci yow, nga sabab lu ko. Bu ko Yàlla dogalee ci yow baax na, bu ko Yàlla dogalee ñu xam ne diw de ku nangoo liggéey la, ko nangoo sonn la, waaye Yàlla muy joxe moo ko joxul. Waaye nit du sukkandiku rek ci nit, da ngay sukkandiku ci Yàlla. Fa nit ña jaar ba am, nga góorgóorlu jéem faa jaar am. Waaye soxna joxe dépasse waru ko. Mbooleem soxna su koy def, bëgg lu baax ak sàkk lu baax ak bëgg a dimbali boroom këram, loolu lépp nag lu rafet la. Ngay dimbali sa boroom kër ci luwe bi, di dimbali sa boroom kër ci paj, di dimbali sa boroom kër ci wodd, yooyu yëpp Ki koy def ngir bëgg lu baax, ngir sàkku barke, di ko def ngir sàkku ca ngërëmal Yàlla, ngërëmal borom këram, Yàlla mën na ko caa dajale loola, waaye waru ko. Loolu borom kër la war. Loolu borom kër yi nañ ko xam-xam gu wér. Waaw, xam ne la soxna yi def ci kër gi waru leen, ñoom borom kër yi la war. Ku ko ci mënul nag te soxna sa soxna di la ko jàppalee, nga xam ne daf lay jàppale, waaye du wër téef, du warugar. Njaboot gi tamit, yow borom kër yaa leen war a dundal. Lu mu la ci dimbalee it, nga xam ne lii daf la ko dimbalee, waaye yow la war ba tey. Loolu borom kër bu ne war na ko bàyyi xel. Waaye moom daal li ñu koy njëkk a laaj, ndax moom dafa tëntoon, ndax xam nga damay dugg ci say 2 weer rek bëggatuma, dafa xaw a gàtt. Waaw, te nit ki bala ngay ànd ak nit da nga ko war a nattu. Waaw, da nga ko war a seet ba xam kii kees di àndal la wala déet. Tëb tëb rek dugg ci sëy, loolu di su ko def. Da nga ko war a laablu laablu gu wér. Da nga koy laaj ndax diw nu mel, diw nu mel. Boo xoolee sax ngir lislaam bëgg bala ngay dugg ci sëy nga xam ca xam-xam bu leer, day may sax tey bi ne boo doon bëgg soxna, dem ci gis ku ko xam di ko laaj, moom lim lay wax ca kooku duñ ko tudde jëw ak loola nu mën a doon. Bu ca gisoon ab safaan ne la ah kii ngay bëgg soxna kat moom Yàlla dogal na kat la Yàlla xam doy na, te muy dëgg nag, nga xam ne defu ko nag ngir noonu kooka wala ngir yàqal ko njariñam wala yu mel noonu, waaye daf ko def xàqulaahi, nga xamante ni lii moom digganteem ak boromam la, daf lay laabiir rek ngir Yàlla, loolu di su ko tudde jëw. Kon loolu mooy tax nit ki buy wut soxna da nga ko war a xool, booy wut borom kër da nga ko war a xool, ndax ñoom ñaar ñëpp nag, muy góor muy jigéen, léeg-léeg nga gis góor guy bëggi soxna dana fa wax loo xamante ni dara amu ca ngir bëgg a am rek. Léeg-léeg sax nga gis naa dañuy àbb mbubb fi mu ne, sol mbubb mu rafet moo xamante ni àbbu portable lépp, àbbu oto jàmbor, dégg nga, ba boo ñëwee da nga naan yii kii day lim am, maa ngi liggéey béréb sàngam, maa ngi def nii, maa ngi def na. Xam nga léegi gannaaw nit ñi léegi seen lépp xoolatuñ diine, xoolatuñ dara, njariñal adduna rek la ñuy xool. Ñoom itamit yoonu mën a jaar ba mbubboo ne am nañ adduna rek, ñoom it ñu jaar ca ngir ndax leen. Nga gis jigéen joo xamante ni tey melut na war a mel, waaye dalay gëmloo ni ku jub la, ku baax la, ku la bëgg a dimbali, fexe ba dugg rek. Ñoom itamit yoonu mën a jaare ba dugg yi tamit, ñoom itamit ñu def ko. Su ko defee yooyu nag ak yàkkamti bu amee ak xemmem adduna, ñaari day jur jafeñ-jafeñ yu baree baree bari ci sëy yi. Ndax léegi seetatuñ Yàlla mi doon tax nga xamante ni kii tànn ci Yàlla lay xoole. Loolu ñu ci baree baree bari dañ ko xoolatut ci ab sëy. Dëgg la, am na ci loo xam ne da ngay xam ne moom Yàlla mi boole mooy teqale, waaye am na ci loo xamante day mel ni sabablu doomu aadama yi léeg-léeg daf ciy dugg. Sëy daal bala su koy def da nga koo war a xool, war koo segg, war koo settantal, moo xam ci góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki la. Tànn daf cee war a am bu baax a baax a baax. Loolu mooy li ci war a am. Kon nag lañ koy dénk mooy bu fekkente ni moom lii muy wax ni moom Yàlla dogal na moom jikkoom jooju neexu ko, jikkoom jooju ci lislaam la ko teg, te loolee mën naa gàllankoorum ci diineem, te gàllankooru ci diine moom gàllankooru ci àdduna du ko gën fuuf, wal xiyaasu billah. Ndax diine moom bu jagut nit ki du jag, te nit ki bu jagut alaaxiraam du jag, te alaaxira la nit ki war a jiital ci àdduna fuuf. Bokkuñu luñ naan la am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem, da bokkul luñ ne la yemewut fenn. Loolu dama koy faral di wax fi ne nit ñi bawuñu xel lool lool, seetantuñ ko lool. Yemewut fenn, lu yemewut fenn xalaat ci bu baax ci sa xel. Waaw, nangam yemewut fenn, xool ko bu baax, nga xamante ni foo ciy dugg rek dugg nga fa, jeex na. Bunt bi daal buñ ko ubbee nga dugg, tëj nañ ko, amatul tijji. Àjjana nit du dugg àjjana ba yàgg ñu ne la génnal. Sawara sax moom xëy na léeg-léeg nit dugg ca, ñu ne jahannama am wax nañ ni danañ fa def diir boo xamante danañ génn, waaye yooyu yëpp Yàlla na ci Yàlla musal ab jaam. Waaw, la gën rek te wér te wóor rek mooy fexee la fàggu ngërëmal Yàlla lu lay may nga booy génn àdduna dugg ci ngërëmal Yàlla te lu dul jeex mukk. Waaw, kon nit ki sooy tànn, tànnal boroom kër bu baax, boroom kër bu am diine. Ndax gis nga nit ki su amul diine, su ko Yàlla joxutit dana am yërmande te dana am jikko ju rafet te dana léppam daal day baax. Diine daal koo xas am rek ñàkkut dara. Bu amee ñàkkut, bu ñàkkee ñàkkut. Lay li nit ñi jàppe ay ñàkk ñàkkut, diine mooy lépp. Ndax ku am diine da nga nangoo liggéey, da nga nangoo sonn, da nga nangoo sabablu, te da nga muñ. Mboolem jikko yi ñuy wax yépp day daal di daje ci yow. Waaw, loolu nag su fekkee ba muy wut nag tànnut loola, day daal di am ay jafe-jafe. Bu fekkente ni nag teqalikoo gi mu bëgg a def da koo teg ci jafe-jafe ñu diine la joo xam ne koo ko wàcc ne diine wàccin woo xamante ni ànd ak moom mën na koo jural lor, moom lor jamuy loru mën na koo duggaale. Subaa moom teqalikoo ko moom moo gën. Nit ki moom lépp loo xamante ni dalay yàqal sa diine, la gën mooy nga teel a taxaw te seeti koo mën a ànd ak yow ci wàllu diine. Waaye lu mu ca doon it na ko def ci ak rafetal, ndax adduna it rafetal dafa am solo lool. Nit ki su ngeen demee ba mënatu leen a ànd ci diine, ngeen di ay borom kër it, bu leen ñaawoo.
Bu leen waxante lu ñaaw, bu leen jëfante lu ñaaw, xam ni Yàlla moo leen boole woon, Yàlla moo leen teqale, mënatu leen ànd, ngeen waxtaan ci anam nga rafet, ku ne jéggalante, ñaanalante ci ñaanaleen tiin bu rafet. Ndax ëllëg it mën ngeen a doxaat ba la nga doon, bu dee ci diine nga doon sikki ci mën naa xëy am diine. Bu dee tombub diine nga xam ne kii daal bëgg naa ko waaye amul diine, mën naa xëy am diine. Su ko defee Yàlla mën naa dogal bu teqalikoon wa rafetoon, man ngeen dem ba àndaat. Ah, ndax lu mu doon ak rafetal daf ci am solo. Da ngay gis ñaar ñu ànd ba yàgg ñu teqali ko, Yàlla boolewaat leen. Waaye am na xeetu teqalikoo yu ñuy teqalikoo yoo xamante nag boole ko du mën a te am, ndax morso dana xotti ko xotti ko noo xamante ñëwaat ga moom du diisutu ko man, wala boo ko bëggee ñëwaati ñëwaatin wa du rafet. Waaw, loolu mooy tax nit ñi nañuy rafetal ci seeni diggante, ñaar ñu ci ànd nañuy rafetal ànd ba, bu teqalikoo dikkee it ñu xam ne dogalub sunu borom la, nañu rafetal kii téye seen bopp, bañ a wax lu ñaaw, bañ koo jëf, ndax adduna moom buy dox lu bari day mën a amaat. Loolu mooy tax.
Xanaa nga dolli soxna yi foofu moom itam yaakaar naa dina ci baax, ndax xam nga comme ndaw si ni mu waxee nii léegi, dafa mel dama ci am beneen déggin, ndax dafa wax lool ci wàllu góor gi ni mu waroon taxawee ci kër ga ak ca kii ba, mel ni kon wàllu koom ak wàllu ki da cee dugg daal. Te loolu moom itam dafa nekk lu crise bu nga xam ne si muy Europe ak fii ci Sénégal, nekk na crise bu nga xam ne mi ngi lëmbe famille bu baax a baax a baax. Ndax bu dee ca Europe maanaam mel na ni noonu soxna yi daan ñu leen tàmm def di leen yor ci seen anam bi yépp, bu dee Europe daanaka dafay jafe lool, ndax daanaka la ngay la góor gi fayee ko rek day xaw a xaj ca location ba. Bu ko defee nag daanaka bu fekkente ni yor gi daf dañ koy bëgg kii ni comme ni ñu ko doon defee Sénégal, te Sénégal sax ay jafe-jafe mi ngi commencé am ci jigéen ñi. Day mel ni kon ni ñuy leen di war a yoree foofu, bu fekkente ni ameewul noonu, dinay faral di indi ay lëcc ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Ba tax na yaakaar naa jigéen ñi moom it jar nañu di xelal bu baax ci taxawaay bi ñu war a taxaw ci jamono yoo xam ni ay jafe-jafe dafa am. Góor ñi nañ ko waroon mataleetuñ ko, ndax it di xool njaboot gi, di xool it wax dëgg Yàlla di ko def ci ngor ak kii moom da ci am solo la. Waaw, foofu daal yaakaar naa ne sëñ bi moom dolli mën nga leen dolli bu baax.
Boo xoolee lii warteef la, waaye du tee soxna yi xam ne war nañoo jàpp comme noonu ma ko waxee nii, suñ ko mënee ñoom i tamit di sàkku lu baax, di sàkku ngërëmal Yàlla, di sàkku ngërëmal seen borom kër ci taxaw seen taxawaay ci kër gi, loole dañ ci am ngërëmal suñu borom lu mat sëkk. Comme loolu nga waxee, xëy na comme noonu nga dunde Europe lu am solo la, nga xam ne da nga xam réalité ya fa nekk foofa, ndax seeni location dafay seer, seeni dund nit dafay seer. Su boobaa it góor gi mu xam ne loola moom la war, waaye jigéen ji it na bàyyi xel ni dafa war a dimbali boroom këram. Ndax boo gisee soxna it nag bokk na ci li ñu koy doyee, maanaam ak dal, yow so góor gi nga mën a am ak dal. Te góor ku ne xam na ne bu dépassé matut du am ak dal, bu location du matale du am ak dal. Te Alxuraan dafa xam ne li taskunu ilayha, du caagéen li taskunu ilayha jooji maanaam nga ñëw rek mu di la bànneexal, déedéet. Waaye jafeñ-jafeñ nga xëy te ñu indi la facture ndox nga tiit lool, mu dégg la ngay jàmbat yoroo dara loo ko faye, mu bett la doxe ca gannaaw dem fay ko, loolu yi mën na caa am ngërëmal Yàlla, mën na caa am sa ngërëm. Ngay jaf dégg ay jafeñ-jafeñ ne ah man day fan yii, dégg sa borom ko naan fan yii de dama am ay xat-xat, dama am ay jafeñ-jafeñ, doo xaar sax mu naan la jàppal, nga dem fee jël sa xaalis. Bu dee da ngeen yore fu ngeen lu ngeen di ndugge di ko denc wala yu mel noonu, bu dee ci Europe la wala fii ci réew mi sax, nga xëy laajoo ko benn dépasse, waaye nga amal sa bopp rek xëy rek dem marché ndugg indi togg togg aw yoon, sa borom kër jëfandiku, say doom jëfandiku. Yooyu yëpp ay bunt la yoo xamante yu ama am solo la nga xam dañ cey war a wut Yàlla. Yooyu yëpp nag comme noonu ma waxee rek, nit ki buy xalaat ci jëfam sunu borom rek aw yiwam du yemi fenn. Góor fi ne góor li ko kër gi di war, mën naa dem ba jigéen sax wëlbatiku jëlal boppam kër gi ne man kat maa fas yéene yor kër gi. Xam nga am na soxna yoo xamante te Yàlla may na leen gan, buñ doon wut boroom kër fii ne ku am diine dong la ñuy wut, waaye dañ naan la lépp maa ko war, li la yoon tegoon ci seen kaw lépp dañ la koy teggi, ne la noonu bëgguñu lenn lu may ngërëmal Yàlla dong la ñuy sàkku ci yow, tuyaaba rek la ñuy sàkku ci yow, yiw rek la ñuy sàkku ci yow, kon ñoo la gàddul lépp. Boo gisee nit ki li nga koy jàpp ndalal muy boroom kër ci sa njaboot rek ci lay delsi, li nga koy jafeel it ci sa njaboot rek lay delsi, waaye jàppandal gi ak jafeel it da ngay xew li lislaam santaane ba noppi. Xam nga suñu borom bi mu naan Boo doxee ci man jëm si ci yow, amul lu gën a war jaam bi ci li ma farataal ci moom. Waaye bu ko defee ba noppi nag, du sàkku di ma jegeñ jegeñ lu ci ay nawaafil ak ay sabbal ba mu mujj nekk loxoom yi muy jëfe, tànkam yi muy doxe, bëtam yi muy gise, waaye lim farataal la njëkk a def. Waaye boo ko xoolee ci biir jegeñ jegeñ lu gi muy def, day mel ni foofu moo ëpp solo. Fi ne nit ki li ko war mu def ko ba teg ca leneen dafay neex lool. Li la warut it nga di ko def day mel ni moo gën a neex li la war ci nga di ko def. Kon mooy tax borom kër yi, jigéen ñi it nag war nañuy dimbali seeni borom kër te bañ a xool am am rek. Ndax loolu nga ko waxee it daanaka soxna yi noonu ma ko waxee rek mooy tax moo yóbbu góor ñu bari bu ñuy wuti du yóbbu melo woo xamante ni du soonu melo. Ba boo leen gisee jàpp ni ñu am lañ te fekk amuñu. Lan moo ko waral? Mooy soxna yi xaalis rek la ñuy xool léegi. Léegi koo xam ne da ngay xool ni kii borom, da ngay gis borom diine koo xam ne bu doon diine doo ngay wut ba nga ca ba fees dell nga wàcc ko fa dem wuti borom am-am. Te mag ñi de bu njëkk niñ daan def, dañuy fekk sëriñ daara bu mel ni man nekk ca àll ba toog di jàng ak a jàngale, nekk ku baax te amul ku ko wétli, nga diir ko, nga ni diw de gis naa ne ku baax la, jël sa doom togg ko la ca war lépp nga def ko ci yët ko ko. Loolu lu ci juddu rek day am barke, ndax dañ ko ko fàggul. Te li may wax nag, pàggutéef mooy lu kenn mënut a yàq. Pàggutéef jant la, jant buy jóg la, jant buy jóg dara du ko mën a yàq. Yooyu yëpp nag dañ ko war di ba xel. Loolu nag dafa mel ni nit ñi, góor jigéen ñi, sàkku barke googu defatuñ ko. Mooy sa boroom kër tey am 200 rek jox nga xam 200 dana yem ci dépasse bi. Soo demee marché bi yeboo yeeku carotte ak ñam bi su ko jëndee daanaka mu yem. Nga dem fee jënd sa ñaari ganaar wala sa ñetti ganaar, defar ko ba mu mel na war a mel, te doo ko ca wax dara, nga xam da ngay ubbi rek mu yem ca, mu bett ko, mu bég ca, xolam sedd ca, mu jëfandiku ba xolam sedd, naan ba màndi, lu mu la ñaanal mu def ko. Léegi nag sax borom nit ñi ñaanatuñ, jigéen ñi ñaanatuñ seeni borom kër. Te gis nga mag ñi niñ daan def mooy bu boroom kër bi masaa soppi njël li ba ñu lekk ba suur, ñoom ñépp dañuy ñëw ci borom kër bi di ko ñaanal. Loolu ko fàttaliku wala nga yaroo ci këri josaan yi da nga xam loolu. Ah, sëñ bi, Yàlla nga ko yàgg man, Yàlla nga Yàlla ñaanal ko daal ba seen xol sedd. Waaye léegi moom du yem ca loola, dañuy lekk ba seen biir fees, ñu dem jaaxaan, duñ la sant, duñ la gërëm. Te ñaan googi ngay xeeb day dal. Ah, dafay dal. Kon jigéen ñi tamit ñoom itam nii ma soññe góor ñi ci nga xam ne lii mooy li leen warit, li mu leen di war war war, ñoom itamit war nañuy coobarewu ci seen wetu bopp di jàpp ci kër gi, ci location bi, ci ndox mi, ci paj mi, wala yoo xamante ni sax war na sa borom kër ci yow, nga gis ni kii dafa am ay jafe-jafe, nga ne ko teggil naa la lépp. Doo yem ci teggil ko ko sax, waaye nga wëlbatiku sax jël sa alal di ko jëfal ngir Yàlla. Loolu dana barkeel lool ak njaboot. Fi ne da nga gis koo xam ne day jóg lu mu bëgg mu yomb ko, loolu dana ca bokk. Am na ci loolu moom Yàlla moo koy fàggul nit. Xam nga yonente moom liggéeyu ndey àggu ca. Ndey moom mënut a liggéey ba tax sa doom Yàlla def ko yonent, ndax day am yooyu coobaree sunu borom la. Waaye am na ay jàpp ndal yoo xamante ni nag liggéey ndey dana koy def, yoo xamante ni yu wér la, yu wóor la, yoo xam ne yooyu war nañ ci dellusiwaat seen xel te di ko bàyyiwaat xel baax, xam ne lii kii nit it dara mën na koo war te la ko war du ko man. Mën nay am liggéey ba Yàlla dogal mu xëy liggéeyut, am ay fan ñu jëlee ko fa mu doon liggéey, wala ab liggéeyam neexatut, bu dee koy jaay la wala ku doon liggéey la ñu dàq ko fa mu nekkoon. Xam nga fan yooyu du am dara. Yow nag yaa ngi liggéey, taxawul fa mu taxawoon rek, taxaw fa te jëmm Yàlla rek ki tax la faa taxaw. Loolee dafa war a am bu baax ci ñaari way dencante. Ki nga xamante ni bu amee lam am yëpp yéen a koy bokk, bu ñàkk sësi te nga mën a dem, yow tamit wéyalal te jëmm Yàlla rek a tax, dana sabab barke te dana neexaloo ànd it.
Jërëjëf Mbacke. Kii mu ne maa ngi lay ziar di la xamal ne yaa ngi defar ñu bari ci àdduna bi. Man de saa yu ma gisee sa waxtaan bu bees ci internet bi damay kontaan, ndax xam naa ne su ma ko dégloo am yokkute. Mu ne sama laaj lii la: ñun immigré yi, naka lañ war a toppatoo sunu doom yi ak sunu soxna yi nga xam ne dañ leen di bàyyi ci réew mi ay weer wala ay at? Mu ne loolu lan la ci lislaam wax? Te bàyyi gi ñu leen di bàyyi mooy ñàkk am xaalis bu ñibbisee wala ñàkk am ay këyit. Mu ne lan la lislaam wax ci yàgg gi ñu fa yàgg bàyyi leen, te buñ leen fi bàyyee naka lañ leen war a toppatoo? Ba tey ci tontu bi ngeen doon tontu rek, ba tey génnul kër yi, yaakaar naa laaj boobu fa tey foofu la dugg.
Waaw, bàyyi gi moom xam nga gannaaw da ngay dem di wuti, kii wuti moom faaw mu bàyyi fi nit. Da ngay fexe nag ba loo am mu daal di dikk ci ñoom rek. Boo yeewee aw fas daal, te fas yi moom mënut a yeeweeku di dem fenn, boo amee mboob na dem, boo amee ngooñ na dem, boo amee ñax mu tooy it na dem, boo amee repas it na dem. Waaye fas it bu boobaa it na xam lu jàppandi rek, ma xam ne loolaa jàppandi. Kon soxna soo ko fi bàyyee ak njaboot, Sa loxo bu mu jóg ci ñoom mukk. Waaye ñoom itamit nag nañu góorgóorlu, nañu farlu, xam ni kii nga xamante ni dafa dem bàyyi njaboot ni mu mittee, di summiku, di toggal boppam, di yàkkal boppam, di lalal boppam, di fubeereel boppam, lépp loo xamante yaa ko daan taxaw moo koy defal boppam, boole kook coonob liggéey. Kooke ku ne xam na ne ci naq mi ngi ci coono, mi ngi ci fitna. Su ko defee la nga koy dimbalee nag mooy bu mu dégg ci gannaawam lenn loo xamante ni rek lu koy naqari lay doon. Bu mu ko dégg ci njaboot gi, bu mu ko dégg ci soxna si, bu mu ko dégg ci xale yi. Su ko defee ñoom lu ñu mën a takku ak lu ñu mën a góorgóorlu rek ñu def ko ci jàppale seen borom kër boobu yi. Ndax la nga koy jàppalee mooy waxtu ne nay dégg ci kër gi jàmm. Xam nga boo génnee ci àll ba loo am indi ci kër gi te doo dégg ci kër gi jàmm, mën na perturber nit ki fa mu nekk. Waaw, su ko defee ki ne ci fii moom la mu ko war a dimbalee mooy góorgóorlu, mooy farlu. Ñoom ña demit ñu xam la leen fa bàyyi. Ndax léeg-léeg nga gis ko demit nekk ci bakkanam, nekk ci bànneexam, te kii mu fi bàyyi di njaboot it di sonn lu ne mu di ko def, di ko bàyyi xel moom te mu bàyyiwu ko xel. Ñaari way dencante daal li ci am solo mooy ñoom ñaar ñëpp nañuy bàyyante xel. Kenn ku ci nekk la ko war ci digganteem ak moroomam ci ak rafetal ak ndolleenu rafetal, loolee nañ koy def te bàyyi ko xel bu baax ñoom ñëpp. Yàlla na leen ci Yàlla dimbali nag te doole leen ci ak kàttanal.
Mbàkke, kii mu ne étudiant laa bu nekk France, waaye am na ñaari jumaa yoo xam ne julliwuma ko ndax waxtu yu ñu julli day fekk may jàng. Mu ne ndax dama bëgg a laaj ndax dama war a dagg jàng mi dem julli ji, te maa ngi leeral ne cours boobu nekkul cours bu obligatoire boo xam ne dama cee war a teew, waaye nag su ma ko teewul dinaa ko dab dabaatal, te su ma ci teewul it beneen cours bi ci topp duma ci mën a teew.
Yooyu yëpp lislaam day xool lan lay mën a jur ëllëg ci li koy jariñ ngir mu téye diineem. Xam nga lislaam yi du diine teengal joo xamante ni it nit ki day teengal ba mu ëpp, waaye su fekkente ni moom gis na ni cours bii mën naa dem julli ji dikk, balaa waxtu cours ba dikkaat mu mën koo dab dabaatal ba mel na mu ko bëggee, na dem julli ji te dikk dab dabaatal. Su gisee ni lii muy def nag moom doonul lees mën a dab dabaatal, te ku ne xam na ne njàng moom bu dee fa Yàlla bàyyee ab diir la ya nga xamante ni mënoo koo dab dabaatal te mën na jeexital, te njàng mi it xam nga dafay jëriñ lislaam. Bul ko xool rek ci côté adduna rek. Xam nga yow fi ne njàng mii nga jàng moo tax nga mën a manipuler ordinateur bi, li ci nekkit nga di ko liir. Ndax man fi ne boo ma ko bëggoon a liir loo mën naa ci am jafeñ-jafeñ. Liir gi nga koy liir loolu fi ne li ci di aw yiw ma mën koy wax nga mën koo traduiraat defaraat ko, yooyu yëpp xam nga jàng mi moo tax. Kon boo xoolee diggante boobu ngay jóg dem di julli ajjuma ak wàcc ngi ngay téye gi njàng mi te fekk léeg li nga cay toog di jàng benn njariñ a nga ca boo xam ne lislaam dana gis ni lii dana ko soxla ci diggante boo xamante ni tey soxla soosee mooy gën a ñor ci lislaam fii ne mooy gën ci yow nga demoon julli ji bàyyi falee. Loolu fi mu ne danay am. Fi ne léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni léeg-léeg nag li ngay wax mën na dugg ci xàqiiqa, ki ko xamul mën naa am jafeñ-jafeñ. Fi ne léeg-léeg ci misaal rek mën nga toog ak nit ku baax, jataay ba lam lay jural moo doon gën nga julli junni rakk, mooy gën ci yow nga julli junni rakk. Te loolu ki ko jarab moom dana ko xam. Waaw, léegi-léeg nga dem ci jataay yoo xam ne la nga fay teewloo ci sa digganteeg sa borom, man ci sa julli yëpp ba nga juddoo ba nga toll ni nga toll fàttalikoo julli goo fi teewloo noonu. Waaw, xam nga loolu day am. Kon nag su boobaa loola dafay nekk lu xóot loo xamante ni su fekkente ni daal ma loola lu mën a dab dabaatal la, na dem julli ji te dikk dab dabaatal ko. Bu dul lees mën a dab dabaatal na wéyal, bu noppee mu julli tisbaar.
Mbàkke, kii mu ne Hollywood lay binde, États-Unis. Ay kàddu cant la, mu ne mi ngi sant bu baax ndax vidéo bi nga xam ne Seneweb dugal na ko, nit ñi ñi ngi wéyal di laaj kan mooy jëmm ji. Mu ne moom murit la, waaye gëm na say waxtaan ak sa gis-gis ci lislaam ak ci yoonu murit. Mu ne nag doon na baax lool ngir ñu wane say jaar-jaar ci biir site bi. Xam naa su xoolee site bi dina ko gis, mi ngi ci biir site bi. Mu ne mi ngi sant bu baax tey gërëm. Kii aussi mu ne mi ngi jotal ay cantam ndax nee na dafay déglu sëriñ bi. Maa ngi jotal sama cant ci sëriñ Maoul Hayaat ndax kàddu gu ma jële ci ay waxtaanam mu di ko faral di wax, te kàddu googu dimbale na ma tey jii. Mooy mu ne dama am benn waay bu ma copte ci sunu entreprise, maanaam daal dama fexe ba ñu jël ko, léegi ñu bëgg koo fay liñ may fay, mu nangu, te sax man maa ko ëpp expérience, waaye fay googu ñu ko fay googu ñu yemale sax mettiwu ma. Mu ne ñu dem ba yàgg, mu ne finalement du ñëw, day toog ci entreprise bi mu nekkoon. Léegi sama entreprise bi mu ko yëgee ne ma ndax buñ ko yokkalee di nga nangu. Foofu sama xol xaw a metti ci liñ ko nar a fay lu ëpp liñ may fay.
Te ma ëpp ko expérience. Foofu la sama xel demee ci genn kàddu Sëriñ Maawul Xayaat gi muy faral di wax ne nit bu ñu ne laa wërsëgu kii na yokk te mu aju ci yow daal na nga wax bismillah. Nee na sama xel delsi lii tax ma koy nettali nag, dama bëgg xamale waale ne waxtaan yi amal am na solo lool, yàlla na ko Yàlla fay. Mbàkke, kii dafay laaj, mu ne dafa dégg ñu naan ki nga xam ne judduwul ci sëy, mu ne ki nga xam ne judduwul ci sëy lu mu jaamu Yàlla du tax mu dugg aljana. Mu ne su fekkente ne dem nañ ba ci biir ñaari way ñaar ñooñu daal di dencante, mu ne su boobaa ndax dina dugg aljana wala déet?
Maa ngi yokk sama sant lool di ko jëmale ci sunu borom, ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci tawfeexam ci nun. Ndax li may wax ci sant sunu borom, sunu cant ko dafa nekkut loo xamante ni danga koy wax nii rek te du am benn jeexit. Xam nga nit mën na ni maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, waaye du mën a indi benn tomb. Bari na ñuy woote ay cant it, te cant yi doo mën a indi loo xam ni tey lu lislaam soxla la lool, société bi soxla ko lool, nga gis loo xamante ni tey suñu borom defal na la ko ca ci lu leer, loo xam ne mën nga caa teg loxo, kiy déglu mën koo dégg muy lu dëggu. Loolu néew na ci lool. Ba tax na sunu sant noo ngi koy joylaat ci moom lool, te xam ni nag lépp lu mu doon duma ci dara. Loolu lu ma yitteel la, lu ma ñor, mbaa xam rekk la ci noonu, yërmandeem lekk rekk la ci noonu, tawfiix xam rekk la ci noonu. Ndax kii li mu wax, ñi ma koy jotli seen bopp ci sama téléphone, loolu ni suuf la toll. Bu ma la ko doon wax ni suuf lañu toll ci suba léegi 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 moo ci mujj ñoo xamante ni Angleterre lañ doon wootee. Keew ko lu bari jafe-jafe yu bari daf ko daan am ak soxnaam. Biñ tàmbalee dugg ci site bi ci la Yàlla dogal mu jaayante. Tey jii fi mu ne ñoom ñépp seen kër dafa am ak dal lool. Lu ko waral, lu nit bëgg a def wala nga bëgg koo wax, da nga am na kàddu gu jeexital ci yow goo xam ne toujours yaa ngi bàyyi xel loola. Loola nag suñu borom rek moo ko man, waaye ab jaam mënu ko, te man as njaam su doye di laa te xeebu. Kon loolu moom mbaaxu Yàlla la ak yërmandeem ak tawfeex xam ci noonu rek. Loolu bu ngeen gisee waxtu wu ne sama cant di am, fu ma xëyee rek cant gu ma amee woon rek geneen da cay dolliku goo xamante day mel ni musuma sant ci la ma weesu. Fu ma xëyee nag laa la wax de, ci anam gum doon nag, du ci baatin du ci zaahir, anam gum mën a doon. Boo ngeen gisee may ci Manaarul Hudaa bi may yeewee ci ndiq bi, ma ne man day ñaari tomb yi moom yu dëggu la ci man, muy gàcc ak kersa am naa ko ci sama diggante ak sama borom. Ndax man defuluma ko dara, ndax awma sax man bay def far, awma bay def. Mu sëmbatal ci yow loo xamante ni jullit bu ka gën a sori ci penk wala ka gën a sori ci sow danañ ci jariñu njariñ loo xam ne dañ koy làmb di ko daj. Kon loolu mbaaxam la. Leeruk suñ borom moom ku ko umpale wala nga di ko sikk sàkk, doo ko sikk sàkk ci googu anam. Ndax ku ne mën na ni nangama nga fi man, nangama nga fi man, waaye xoolal ban jeexit la loola def ci xoli nit ñi ba noppi. Waaw, nit booy sikki sàkk ci moom, bul man xam nga mënoon na maa toog fii di leen wax ay wax rek, waaye loo xamante ni ku ko làmb ci sa bopp daj ko, loola da nga xam ne lii leeruk suñu borom moo ko man. Waaw, te kii li mu wax lu ma ñor la. Maa ngi fàttaliku sëñ Moustapha Sylla mii, kaset yi bi mu ko njëkkee génne, ñu njëkk koo teg Lamp Fall, boobu lañ ko njëkk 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 a teg. Boobu maa ngi dëkk fii ci suuf, may déglu rajo bi, mu jëma mujj sama rongoñ ñi di toq toqi. Am na kook dafa woote ne kii day dàkkantal wi ñu koy jox lu wér la, ndax waxtaanam day dundal xol. Xam nga Maawul Xayaat bari nañu li muy firi, xëy na jàppuñu ko, waaye loo xamante ni ndox la moom day lexum leer muy dundal sa xol, ngay dund ci Yàlla ba di ko yëg te doo ko sikki sàkk. Am ku ci ne man day am na koo xamante ni moo ma tooñoon, moo ma tooñoon la wax ne niwut maa ko tooñoon, dani moo ma tooñoon ba amoon na lu ma ko jàppaloon, waaye bis ni ki tey fii may wax ak yéen, bu may coupé sama téléphone damay dem na ko jéggal naa la ci xol bu sedd te Yàlla rek a tax. Kon loolu yi sant Yàlla foofu la mën a tàmbalee, foofu la mën a yem. Ndax di wax ay karaamaaki kee naaw na feek ma ngay gis feek ma ngay dégg, amalu leen njariñ yéen.
Man moo doon naaw ci jaww ji wala ma di ci ferenkulaay amul leen njariñ, waaye nit ki li ko amal njariñ ci nitu Yàlla, li tax ab yonent di wàcc mooy defar jikko. Defar jikko nag nit ki daf koy mën a làmb ci boppam daj ko. Fi ne yonent bi bu doon sëriñ bi ak keneen bu doon jëfandikoo ci xaqiiqa wala ci diggante mayu boromam ak yëpp, yow xoolal yow li ngay jariñoo ci moom ba sa yoon nekk ca loola. Kon noo ngi sant Yàlla cant goo xamante ni am na fa mu tàmbalee waaye amut fa mu yem. Te di leen xamal ni nag leeruk sunu borom miir du ko kar. Jant la boobu du amu niir mukk, du am aw niir, day leer nañ ci xol yi. Ndax loolu day coobaree sunu borom ak mbaaxam ak yërmaande. Loolu suñu borom moo nam ma defar xol yi, moo nam it xol yi defaru, moo nam mu xol yi ko nam ma yëg, nam ko dundut lépp mu jaarale leen foofu. Loolu liñ ci jànkonteel bari waa na ko ñuy woo téléphone sax te woote wooba du yegg, ndax danañu yóbbu ci xaal wala ci melow duñ mën a te dékku moom la muy wax. Loolu lépp nag mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam. Li may faral di wax ni nanu koy sant, ndax fi ne bisa ngi dikk ci kanam li cant gi di rëy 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 rëy, bari waa na ñuy dugg seen néeg ne lan lañ defal Yàlla ba mu tax mu boole noog tawfeex yii, ak lan lañ defal Yàlla ba mu tax mu defal nu tawfeex yii mu nu defal. Kon nag Yàlla na nu Yàlla bokk dimbali te yokk noo tawfeexal te yokk noo suturaal. Sant nañ bokk yépp. Laaj bi mu ne.
Laaj bi de daa mel ne fi mu ne maa yaakaar ne waxtaan moo am na mbokk taalib bu fi yónnee ab laaj muy sàkku bu fekkee mën naa ñëw leeral ko boppam. Boobu moom da doon wax ne ki nga xam ne dañ ne ku judduwul cib sëy.
Waaw, xam nga dafa bokk ci ñi nga xamante ni wax nañ ni duñ laxaraaf la ñuy dem mooy ñooñu. Loolu nag ñoom ñaar ñu wëlbati ko àndaat du ca dindi dara, ndax liy am moom am na ba noppi. Waaw, loolu mooy tax. Loolu nag xam nga lépp coobaree sunu borom rek la. Waaw, fii ne bu sooboon suñu borom it mu dugal ko aljana. Ñu mel noonu it nag ci xaqiiqa su ma ciy wax ak yow, am na nitu Yàlla yoo xamante ni bu doxoon ba dajeek ñoom buñ ne ko jàkk Yàlla dugal ko aljana te dootu ko dugal safara. Waaw, loolu danay am. Xam nga sariya nag yoon la, waaye gis nga tey lu waaye réew mi bi ñu ko tëralee ba noppi ba tëral ko, am na ci jagle yoo xamante ni am na ñenn ñuñ ko may. Fi ne président de la république am na jagle yuñ ko may, am na ñeneen ñoo xamante am na jagle yuñ leen may. Te gis nga li may wax nag lu set wicc la. Léegi nag samay wax duma ba xel kiy weddee kiy gëm, Yàlla miy maye rek laay bàyyi xel. Waxuma sama bopp nag, waaye dama ne Yàlla am na ay jaam yooyu may na leen loo xam ne jëmm jooju bu doxee ba dajeek ñoom Yàlla mën na leen a jéggal jéggal gu wér. Waaw, man de waxuma sama bopp, man as njaam su doyee laa te xeebu. Waaw, Yàlla nag lu ko soob ma mën na koo def ci jaamam bu mu gërëm, ci jaamam bu ko soob. Waaye Yàlla moom maye na may yoo xamante ni moom doonut lees mën a misaal doomu aadama, doonut lees di wax doomu aadama. Waaye am na jëmm yooyu daal boo doxee ba dajeek ñoom, buñ nee na jàkk seenu xol sedd ci ñoom, xolub suñ borom sedd ci yow ba faw te duutu tàng. Waaw, Yàlla na nu Yàlla boole ca ñooñu nag, Yàlla na nu Yàlla may ñu dajeek ñoom, te ba ñu dajeek ñoom it Yàlla bañ ñoo xiir ci jënn jëf ju yàq sunu jëf ci ñoom, ci mbaax Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam.
Jërëjëf Mbacke. Kon mbokk mi doon laaj dafa mel ni mi ngi ci biir mbooloo mi, su fekkee mën naa ñoo jotal laajam ñoo jotal ko. Sëñ Babacar Diop.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sëriñ bi, ñu ngi lay jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati, ndax jataay bi xaw naa diis ci yow, ndax toogaay métti bi, toogaay bu yàgg bi. Lii dafa nekk loo xam ne ñu ko ñàkk laaj, ndax dafa am lënt lënt bu ci nekk, te am nañ yaakaar di nga ko mën a leeral ci anam gu rafet. Yii dafa di muskàllaf mu dëkk ak boroom kër ak soxnaam, seen nekkin rafet lool wax dëgg Yàlla, ba daanaka ñoom sax nañ ay njaboot, waaye dañ koo def moom muy seen taaw, ndax moo mag doom yu ñu jur yëpp. Waaw, bu ñu demee ab diir, ku góor ko wàcc liggéey, su jigéen ko man de du ma tuxu, ndax kii yërëm na ma yërëm goog, wax dëgg Yàlla duma ko fi bàyyi di dem feneen, donte ni samay mbokk ngi fi. Waaw, doom yu jigéen yi mu am Ka ci gën a féete ndaw mu bàyyile ko ko, mu maye ko. Kooku sax yaakaar naa ne far war naa am ay ñeenti doom fu ñu toll nii, jàpp ñett ba ñeent daal. Ka ca mag tamit mu bàyyile ko ko, mu maye ko, fekk sëyoon na ba taqali ko ak mu doon sëyal. Kooku téye na ko sax diiru 7 at, mu di ko ñaan baat, may ko baat, ba sëriñam moo ca àdduna ko: yow xanaa li nga jàngoon da laa réer, ah, ba nga téye soxna 7 at yoroo ko, bàyyi woo ko. Ci la ko fay doog a jéggal. Waaw, yaay ja ne ko kon nag fa ma jaaroon nag yow ca rakk ja rek laay jaar ak yow ci mag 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 ji, boo gisee ko bëgg daal na nga ko may. Yàlla dogal na am ku ko bëgg, mu koy may, waaye nag ndaw si da ko teeloon ay charte, te yaakaar naa xaw ko woon a mat, ndax jigéen am na ñeent yoo xam ne moo war a mat pour nga mën koo war a yor, dëkkal, dëkkoo, kon ni ko sëñ bi waxee léegi, dundal ak sàng ak faj. Waaw, booba sax dañ ko bàyyi ñeent yi rek lañ waxoon. Waaw, nee na dina ko, nee na itam dina woon na dina ko wutal lal ak mat la. Waaw, waaye ba ñu demee ba nga xam ne sëy ba jege si na, ku jigéen ki daal di am ay deng-deng, ndax góor gi da ko doon wax ay wax yu wuuteeg dëgg, dama Yàlla baal ci kàddu, su ko waxee lii jëflee, su ko wax su jëfee lee wax lii, ndaw ci xaw xelam xaw a ñaaw daal, mu bëgg a dellu ginnaaw. Kañ ko bàyyi woon ne ko déet, fi mu ne mënoo dellu ginnaaw, ndax lu mu bon bon am ay teraanga yu ngeen seq yoo xam jóge na ci moom ñëw ci yow, soo delloo ginnaaw day mel ni da ngaa war. Waaw, te loolu aw xas lay doon, te mën nañ la cay tudd, dima ca tudd. Kooko wax ko loola, wañaar loxoom daal maanaam ba dugal ko ci sëy ba. Waaye Yàlla dogal ba mu ca demee, la mu doon ragal lépp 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 gis ko ca. Waaw, ndax néeg ba mu doon dëkk sax dañ daa mujj dem ba am fa ay weeri weer nar koo génne. Waaw, soxna si tam ci yërmande ne woon na ko càngaay li jégal naa la ko. Waaw, ñett yi daal, dëkkoo bi ak dëkkuwaay bi ak dundal gi rek. Waaye dem na ba yooyu yëpp daa sooxe ba ndaw sax xaw nañ koo toroxal ci luyaas pour génne ko. Dëkkandoo yaa ca jàpp ñu fay mu féetewoo ak borom kër ga, moo tax génnewuñ ko. Mu ñëw ni waa ji may ma baat, ndax yow munoo maa yor, te li ñuy digg li ñu waxante bi defoo ci lenn, lal bi ñu tëdd amuñu ko, matelas bi ñu tëdd sax dañu ko abal, léegi damaa bëgg nga may ma sama baat. Waaw, mu ne ko du ma la may baat tey, du ma la may baat ëllëg. Waaw, te fa ma woo ma wi la. Waaw, ndax sa jëkkër ji nga tàggaloon dafa ngeen 7 at, ah, te mayu la baat. Waaw, man tam du ma la may baat tey, du ma la may baat ëllëg. Mu ñëwee ne wax ko ki nga xamoon ko bàyyi la woon, mu ne ko ah baax na, dégg naa ko. Dem ca moom ne ko ginnaaw yow ay sart lañ la may woon, te sart ya mataloo ci dara, ndaw si ñaan na la baat, mënoo jël sa responsabilité may ko baat, man tas naa ko bis ni tey. Waaw, loolu nag lañ bëggoon laaj ndax loola war naa mën a nekk wala mënta nekk. Jégalu ci kàddu yi, lu ci jub nag ñu xam ni mbaax suñu borom, lu ci dëng ñu xam ni matuk doomu aadama. Jërë ngeen.
Waaw, moom boo xoolee jigéen ji, boo xoolee ci biir ak tànnam, li jiitu moom lépp rafet ak rafetal la ci seen diggante, ay bokk wala ay wëllëre wala ay dëkkandoo. Waaye soxna si nga xamante ne mooy aji dem ji, te boo xoolee ki ko yóbbu it moom la doon jonjool ci ay wax. Xam nga léeg-léeg waajur yi yu bari mën nañ koo bañ a xam, kilifa yi mën nañ koo bañ a xam, ndax ñaar ñaar ñuy bëggante ñooy faral di jokkoo ci téléphone ñoom. Kon dana am loo xamante ni fi ne jigéen ji mën na koo xam ci boroom kër bi te kilifa yi duñ ko xam, ndax moom mooy jonjoog moom ci wax ak jëf léeg-léeg. Gannaaw demoon na ba xelam teey ca rek, te masoon naa dem kër te am na lu mu jànkoonteel ak lu mu dajoon, booba la borom kër bi waroon a taxaw, ndax kii su bàyyi woon it ànd ak lu mu fa mënoon indi ci teraanga, bàyyi gi du wor, ndax gannaaw moom mi ngi koy wax loo xamante du am, te loolu seetlu na ko te ragal na ne bu demee loolu wëyi, bàyyi ga du wor, ndax gannaaw lislaam daf laa may nga tànn su sëy amee sax, bu sëy amagut nag daf caa raw, bala ngay dugg rek xoolal li ngay dugg. Loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy li wér. Gannaaw la mu fa doon joxe, nit ki kuy bëgg nit di ca def ay teraanga it, su bëgg la ngay bëgg su mënta am it, da ngay xam ne yaa ñàkk, ndax yow yaa ko doon joxe, xanaa ba nga koy joxe Yàlla taxul. Kon loolu jarul di toppatee ki dëgg yow. Même soxna sax boo ko yoree sax, ngeen dem ba teqali ko am sax, bu dee ku mën a muñ nga, war nga ko mën a bàyyee bagage ya, su fekkee tegutoon ak wor ngir jublu laa wor te sa doole néew, su boobaa mën nga ko topp ci yoon ngir la nga am yow nga téye ko, la mu am yóbbu ko. Bu dee ko mën a jéggalee, fa lillahi alhamdu. Su ko defee jigéen su ko nit téyee ne du ko wàcc, te jigéen gi bëgg naa deñ, kooku kilifa mën na ko tas ci lu dul borom kër bi na wàcc naa ko. Yoon it mën na koo tas ci lu dul borom kër bi na wàcc naa ko, ndax loolu daf ko tegut ci benn yoon loo xam li fi mu ko teg kooku lislaam mayu ko. Su boobaa nag mën na ni man defoon naa ci nangam, can gi nangam la woon, mi ngi nii. So loolu boo ko jigéen ji defee rek summikonte am na. Su talaax amut sax, baatu fase sax bu jibut ci ku mu mën a doon, Jigéen saa su dajalee la ko ji góor joxoon ne ko jox naa la lii, boo ko delloo, su ko wàccee sëy bi tas na, su ko wëccut sëy bi tas na, ndax moom bëgg naa dañ dangaa mel ni koo yeewoon mu tekki buum gi joxa delloo la ko, kon dara yeewatu ko. Su fekkente nag dañu la wàcc ma nga të, wàcc ma nga të, nga bëgg ko téye di ko xorñaññant ko def yëf, te nit xool ko lépp tege ci dëgg, kilifa ki ko mayoon soxna si mën na koo tas. Maa la ko mayoon, sëy bi dindi naa ko, loolu day dal di wéy. Bis ba ko kooku waxee soxna si mën naa jàpp idda, waaye na fekk loolu lépp nag ñu teg ko ci dëgg. Waaw, teg gi ci dëgg mooy na ko sart ya lislaam teg ñu sukkandiku ca loola. Subaa tas googu moom dana wér, donte ku góor ki néewut may naa ko baatit, subaa may gi baat gi moom day wér. Waaye nag su fekkente teguwut ci genn illa, illa amut, yaa ngi yor si soxna na nga ko war a yor, di ko wodd, di ko dëkkal, di ko def lépp, su bëggee tas na la delloo la nga ko joxoon, sëy ba mën a tas. Su la nanguwuta delloo loola nag te mu bëgg a dem, sëy bi tas ko su boobaa mën naa bañ a yomb, ndax xëy na yow yaa ngi ko lii la ci lislaam santoon lépp yaa ngi ko doon def, moom xëy na moo bëgg génn ay tànk yeneen, su waaw dindi ko du yomb. Waaye nag koo xam ne mënoo koo dëkkal, mënoo koo dundal, mënoo koo defal lenn, ba yooyu yëpp di ca am te wëccoo ko, loolu moom su boobaa yow lor ji ci ndaw si lay féete, yow yaay lore. Lor jooju nag lislaam bëggulu ko ku góor waaye bëggulu ko ku jigéen, su boobaa yoon mën na koo tas, kilifa mën na koo tas, loolu dana tàbbi.
Mbàkke, kii ba tey mu ne dama gis fii ci Italie ñoo xam ne bu ñu julli dañuy sol kap wala ñuy sol ay dàll. Mu ne loolu dama ci doon ut ay leeral. Mu ne amit dafa am benn jëmm boo xam ne nee na jëmm bi buy jàng alxuraan day jooy, buy julli it di biral day jooy, wante nag jëmm ji moo ko wax ne dafay def ay bàkkaar yu bari. Mu ne nan la mën a def ba sunu borom dimbale ko. Mu ne it li ñu naqari nag mooy ñàkk gee mën a fekk ci jataayu Manaarul Hudaa ak tawfeex yi ci sëñ bi wax yépp.
Xam nga julli sol mbaxana kooku dara nekku ci, moo xam kab la. Xam nga kab moom boo gisee mag ñi bari na loolu dañ ko doon daw. Xam nga kab am nañu mënu ñu mu ko sol dem fenn fi, dafa bokk ci sunu aada. Mag ñi dañ doon def lu bokkut sunu aada, ñu bañ ko bañin woo xayante ni tey day def dafay dem dayo ngir bëgg ñu téye sunu aada. Waaye kab dara nekku ci, waaye nag dadul sunu baax noonu, dadul sunu aada, xamuñu ko ci sunu yarin, moo tax mag ñi dañ ko bañoon lool. Waaye nit ki mën nay sol kab di julli, kooku dara nekku ci. Boo gisee léegi gone yi dañoo dem ba jël doxinu aaday jàmbur, li ñu ngi takk xeeti seeni baat di sol seen américains yi rek la ñuy roy, seenu doxin wàcc nañ ko, seenu colin wàcc nañ ko, seenu waxin wàcc nañ. Léegi boo génnee ci mbedd yi ma gone yu góor yépp dañuy langal seeni tubéy ba seen tubéy yu ndaw yi di feeñ, lu ñaaw. Jigéen ñi sax a ngi leen ciy topp. Loolu du diine, du ngor, du yarin wu rafet. Fii ne selepet nii képp selepet, xam nga tubéy joo xamante nii rek mbasin sax nga ko def, kenn mësu koo ñimee sol ci Bawal, ci kër sëriñ si. Dañ ko doon bañ bañeen wu mittee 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 mittee. Boo ko masee sëñ Saliou, boo masee sol lu mel noonu da koy xotti. Waaw, booy ne ci daara ji gaa ñi ab doo ngay xam nga léegi day faral di dëgër bopp, waaye kum ci gis nga yore ko da nga koy làqatu. Boo la bettee nga yore ko moom da koy xotti, mën na ko xotti sax, xotti waaw dana dem de, dala koy dal di dindiloo te da cay tàng jir mer ca lool. Loolu lépp mooy fiir ci sunu aada. Boo gisee ay teggin fi mu ne mag ñi dañ ci daan gàll lu rëy ci seen yar, te fekk ne lañ cay gàll day doon lu diis. Xam nga yaa ngi daan dégg ñu naan la jullit néew ku ci rukkoo rek néew bi day lay laxasu, yow yaay dem doon ab néew, néew bi taxaw sa place. Loolu dégg ngeen ko. Xam nga lu ko waral? Kenn du ñemee rukkoo, dañ lay yeb ci sa xel mi loo xamante ni yow dalay woon jat taxaw rek ngay def, ndax loolu luñ ci bañ nga juum rek, bañ nga juum rek lañ ci jublu. Waaye néew bi xas tëdd moom xam nga ni ki taxaw moom ab bisam lay xaar, waaye du jël bisub kee. Waaye loolu lañ ciy bañ. Nga dégg gone ñu ne ko booy ñii booy siiraamtal sa waajuru jigéen day jur ndox suuf di la ko bootal mu lay màtt. Xam nga loolu dafa métti, moo tax gone gi loo ko jox rek da koy daal di lekk fa saasa. Ñu ne la soccu guddi baaxut, xeeti gaaf la, indi tegal la ca loo xamante ni lu métti la. Dégg nga, su ko defee dara warulu ko lu may boo koy soccu guddi mën ngaa luqin, mën ngaa gaañ nit. Xeet yooyu dafa am wolof yu bare bare bari wax daf koy indi, am lu mu ca teg ca wet ga bu koy tere, bëgg nit ki ba xel loola lool moom lay doon.
Su ko defee nag boo xoolee nag nun ci sunu wetu bopp nag sunuy aada ak sunuy cosaan ak yu bari dañ ko wàcc. Te sunu aada nag aada ju rafet la joo xamante lislaam bi mu ko fi fekkee dafa mën a ànd ak moom. Te lislaam réew mu dugg ba indi ay aw doxinam it dana am lu mu jël te doxinu ñooña. Ndax xam nga ni dee ci ngor lislaam lu mu bëgg la, te sunuy maam dañ daan dee ci ngor, duñ fet, duñ fecc wala rim mukk. Wax mu deñ moom ku ko masaa def ñu nga wax dara loolee deñ moom daanaka ci pénc ma dangay xaru ji moom. Dara musu leen a jaral wax dara muy deñ. Yooyu yëpp nag dañ cee yëratut gone yi. Li ko waral mooy gis nga way jur yi tey ni ñuy xëntewoo ci seen doom, ameel na ma àq ak yu mel noonu. Sa doom bu juddoo da nga koy yar yarub lislaam teg ci sa bakkan. Lu man di jàngi na ca dugal ci lislaam, na xam lislaam nga yar ko ci. Loolu moo tumuranke léegi, loolu moo jafeñ lool. Su ko defee mbedd mi ci lay dégg, ci lay gisee, ci lay yaroo. Li mbedd mi am rek lay jël, te loolu dara jëratu ko. Boo génnee xeetu doxin wu ne ngay gis, xeetu colin wu ne ngay gis, te yooyu yëpp dara du ci dëppog lislaam. Loolu lépp dañ cee yarut nit ñi. Kon nit ki mën nay julli sax sol ay dàll, waaye na dàll yi laab, sartu dàll yi na laab. Yonent bi da daan julli di, xam nga ab seng, dàll woowu ñuy wax seng, mën na ko julliwaale. Bu fekkee da ngaa jàpp sol ko, mën nga koo kii masaa, yooyu dara nekku ci. Waaw, sobe lañ cay bañ mu am ca, waaye jullee kap loolu mën na nekk. Ki nga xamante dafay julli buy béral di jooy, xam nga li ma doon wax léegi, alxuraan fii da nga gis koo xam ne bu ko doon jàng benn aaya képp mën na cee yàgg lool ci settante. Loolu nag bu njëkk boo daan dégg ñu di ko wax te Yàlla dimbaliwu la nga mos ci loolu dara, daf lay jaaxal. Te fekk benn aaya rek mën na dikk ci yow nga teewlu ko, teewlu koo xam ni dafay dem dayo. Su ko defee loolu moom, xam nga nit moom ñaare jooy caaxaan defu ko de, xol bu dara ne ci Yàlla moo koy def. Leneen moom tuxut may wax. Kon julli di teewlu sunu borom bay jooy, xam nga bàkkaar dana yóbbu nit aljana, bàkkaar dana yóbbu nit aljana, ndax dana tax nit ki du rëy, dana dem ba tax nit ki du rëy, du naw jëfam mukk yi, ndax toujours rek xelam a ngi ci lim def. Noonu ko sëriñ bi waxee ci mujj Masaalik. Waaw, su ko defee kon loolu muy xalaat ci bàkkaar boobu ko Yàlla teg, dafa mel ni loolu nattu la, waaye ngëneel la ci moom. Yàlla léeg-léeg buy defar day mel ni luy yàq, te fekk defar moom lay def. Dana teg nit natt boo xamante natt ba mu ko teg mooy defar mbiram ba faw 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 faw, ndax loolu amutoon ci moom rek mën naa gis boppam jàpp ni moo gën nit ñi. Yooyu yëpp ndax nit it xam nga doomu aadama dafa am nu ko suñ borom binde, te ak defaru dëgg mooy dem ba li ngay def dutoo ko gisati, dutoo gisati sa jëf. Jëf boo bëggee xam ne Yàlla nangu na ko nangu ko rek, ka ko def da koy fàtte. Waxuma la xeeb ko, waaye da koy fàtte, du yëgati lu bokk ci lam jëf. Jëf fu mele noonu ci yow rek na nga seede ni li nga jëf Yàlla nangu na ko, waaye feeg li nga jëf ci lu baax sa xel nga cay dem, xamal ni Yàlla bëggu ca dara, nangu ca dara, jàpp ca dara, ak lu loola rëy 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 rëy. Waaye boo ko fàttee rek da nga jàpp ne xam ne lii moom sunu borom nangu na ko, nga xam ne amatoo yëg-yëg bi. Te loolu lépp nag dafay bokk ci sant Yàlla, nga xam ne yow amoo, moo jaarale ci yow, moo la xiir ci nga jëf. Yooyu yëpp moo xam looy jaamul Yàlla guddi la, wala looy tudd Yàlla la, wala looy jàng alxuraan la, wala looy jël ci sa alal la di ko joxe, yooyu yëpp dimbalal Yàlla la joo xamante ni moom moo la dimbali, moo la ca xiir, moo la ca defal joojee tawfeex. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ bokk ci ñi nga xamante ni fu ñu ko tuddee ñu yëg ko ci sunu xol. Loolu moom màndargam dox mu wér a wér a wér a wér a wér la, ndax ñi ku xolam muuru rek moom la ñuy waxtaane ci Yàlla tuddoo ci yëg dara. Waaye ku xolam dara ci Yàlla nekk rek, fu ñuy waxtaane ci Yàlla rek sa xol danga ko yëg fi saasa, ak yëg-yëg wa ci anam bu mën a doon nag. Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam te dolli noo xeet ci boppam, te musal nu ci ndog yeeg pakk yi ak musiba yi ak balaa yépp. Ñu dolli di góorgóorlu, dolli it di farlu bu baax, xam ne li nu war ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Nañu fonk jaamu Yàlla lool te sellal ko, waaye fu waay nekk na nga fonk liggéey lool te sellal ko. As gor day nangoo liggéey, as gor day nangoo liggéey, as gor day nangoo liggéey ni ngay nangoo jaamu Yàlla, ndax mooy tax kenn du la yab. Kon nañu boole suñu bopp te nangoo jaamu Yàlla te nangoo liggéey, te lenn lu ci nekk ñu sellal ko, sellalin wu dem dayoo. Bis bi nga xamante ni ñoo ngi ci jëmit, ñun ñëpp ñu maase bàyyi ko xel, muy màggal. Li ñu ci gën a yitteel mooy jàng alxuraan mi, mboolem lu ñu ci def waxoon naa ko, nañ ko jëmale ci ñaanal Def ko addi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko addi Serigne Touba ak nit ñu baax ñëpp, te ñaanal ci sunu bopp, dugal ci sunuy wayjur yi génn àdduna, te ñaanal sunu bopp Yàlla dëral sunu tànk ci siraatal mustaqima. Nu xam ne bis yu mel noonu it du cay génn loo xam ne nit ki day waaj dem di cambar cambari ak wëndeelu fu ni nga di fa dem, da ngay dem fa nga dal nga toog fa, la la fa yóbbu nga di ko def, di jàng Alxuraan, di jàng xasiida, fàttalante yéen cay defit ñu di ko bàyyi xel ñun ñëpp. Mooy tëkkusaan gannaaw ku munta yendu si ca béréb ba nga xamante ni boo ñëwee, ndax njàngu Alxuraan mi yëpp moom ci fu ñu wàccee rek noo ngi ci, fu nit ñi tàmbali fukki nit fu ñu ko mate dañ koy daal tàmbali ak nu mbooloo ma mën a toll. Waaye tëkkusaan gi dénkante boobu ñuy def, fu waay man di nekk ak lu waay man di jàpp nga bakku te dikk ci. Loolu dina koy fàttali ñëpp. Mbooloo it fu ñu daje berndeek ya cay war a ànd yëpp da cay bokk. Lu baax nag ni ma koy waxee waxtu wu ne, kenn ku ne lu ñuy defati, kenn ku ne ne jàpp ni ci moom la war a jage. Loolu nag ci sama bopp laa koy tàmbalee, ci sa jëmmi bopp ji laa koy tàmbalee. Buñ ne màggal a ngi ñëw, bu ma toog rek jàpp ni dañ maa war a jox ma di ca def, déedéet, loolu ma doo kon ña may jox ma di ca def ñoom dañ may gën aw demin fopp, ndax la ñuy def seen bopp lañ koy defal, kenn defaluma ko ci, amul kenn ku yëkkateegun benn dërëm jox ma ko boo xamante ni du boppam la ko defal. Man mii tey bu nit ñëwoon fii, bari na ñoo xamante tey danañ wut ci man dara lu Yàlla jaar la ci man, dama leen, waaye man loola saa bopp laa jàpp ni moom lay dimbali, waaye dimbaliwu ma kooka, dama leen koy wax, saa bopp lay dimbali waaye dimbali ma ko. Gis nga boo amee Yàlla xiir la ci ngay jox nit, dimbali woo ki ngay jox de, sa bopp ngay dimbali, ndax mi ngi mel ni looy jël di ko dugal ci sa compte. Compte bu àdduna dafa am, compte bu àllaaxira am. Li ngay jëf ci lu baax ci kooku man di jaarle sa bopp nga ko defal. Nit bu génnoon fii nga di ko saraxub junni wala 2000 wala nga di ko jëndal ordonnance wala nga di ko defal leneen, sa bopp nga ko defal, dara defaloo ko ko ba bëgg caa gis sa bopp. Sëñ Tuubaa dafa am benn Seex boo xamante dafa ñëw indil ko addiya, mu di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg mu ne ko lii nga fi indi day xamal na ma ni sa dërëm demu ci, demal wutil sa bopp indi def ci. Ndax ñii kat liñ jëf seen bopp lañ ko jëfal, jëfaluñ la ko. Maa ngi dolli sant Yàlla nag man ci googu wet ci sama digganteeg sama borom. Lu may sant nit day na nga mën a waat ni boo ci defee benn danaa la ci defal fukk. Loolu nag Yàlla na nu Yàlla dimbali suñu bopp ba lu ñuy jëf lu ne, ndax kat jëf ju ngeen seen ñu yëkkati ko fi day mel ni lu sa borom nangu ba noppi la, mu war a àgg fa mu jëm. Kon kenn ku nekk na jàpp ni nag la fa jëf ja, na jëf ja war a mel man la, yow la war a doon. Loolu nag saa bopp laa ci jiital, ndax bu dee ci màggal gii la sama xaalisu bopp boo xam ne maa ko liggéey mu leew ma domm, fii may waxe yéen jënd naa ci juróomi nag yoo xam ne dama ko def addi Sëriñ Tuubaa di ko ci sant la Yàlla. Ndax man kat fa suma yéene, ndax bu ma toogoon it lu ma ci laaj nit nga jox ko, waaye nag di wutal saa bopp nag lu lew di ko def daf maa war. Liggéey bee may def ca Manaarul Hudaa amu ci benn kemb gerte ba fii ma toog di wax yow, gerte gi ñu yoon ren ab kemb dugg ci sama gémmiñ gii, benn dërëm it bu dugg ci sama poos bi amut. Waaye loolee saa bopp laa ko defal, ndax liggéey ba koo xamante ni yaa nga fay dikk, boo dikkee dañ naan sëñ bi di jeexalu dara, am na lépp. Déedéet, damay def li ma am lépp ma def ko fa rek, waaye damay am ay soxla. Babacar Bey mi bis bu set ma di ko lebleb dépasse, mi ngi ci kër gi, xam na li ma koy wax. Waaye nag ndimbal loolu nag Yàlla na nu ko Yàlla bokk dimbalee nun ñëpp. Lii may wax nag bëgg ku ma jox dara taxul ma di ko wax, ndax jamono ji dafa naqari loolu. Waaye loolu aw yoon la, aw yoonu jàngalin la, ndax jëmm ji saxut, jenn jëmm it saxut, nun ñëpp dañ fiy jóge. Kenn ci nun saxu fi laa ne nun ñëpp dañ fiy jóge. Kon nag lépp lu ñu tàmbaleeti kenn ku nekk na ca def yitteem, na ca def ak góorgóorloom, xam ni loola daf ko war. Moo te lee ñuy def fële ca Manaarul Hudaa, yaakaar naa ñuy waxtaan xëy na waxtaan nañ ci, waaye loola ab tàmbali laa ko jàpp man. Damaa jàpp ni feek maa ngi noyyi ak dem ak dikk, lépp lu ma liggéey lenn jënn yitte dong laa am, mooy fës ci yéene liggéey lislaam te jaarale ko ci njàngaleem Serigne Touba. Loolu man dong mooy sama yitte, amaatuma beneen yitte ci kaw suuf. Yàlla na nu ci Yàlla dimbali boppam te kàttanal nu ci boppam te defal nu ci tawfiq ak ndimbal. Waaw, kenn ku ne lépp lu ñu lii ñu ngi koy def, maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp, tekki Cheikh Yahya mi ak keneen ku man di doon ba ci ki doon ñi doon jokk tey jii léegi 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 laata may wàcc. Kenn ku ne ne jàpp ni yow yaa ko war a def yow ci sa jëmmi bopp te kenn waru la caa dimbali. Ci bu man-man amee, su man-man amul nga yéene ko ba mel ni so yéene bu sellee te amoo it, Yàq jëf bu doon jëf la àdduna jëpp, te yow mu wóor la ne ni soo manoon nam mane nga jëfe nam jëfe, yéenay bokk àtte kepp nag. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbali ñiy jëf mu fay leen yoonu aji jëf, ñi yéeneet mu yéegal leen ca ñooñe ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Ndax léegi-léeg nga gis kuy jëf sax kat te borom yéene man ko fopp, ndax da koy gën a sell yéene, wa illaay lam am bay jëf bu ko kooka amoon dana jëf lu ko ëpp. Kon nañuy góorgóorlu bu baax tey farlu bu baax di dimbalante di jàppalante te jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala rekk tax. Kon Yàlla na leen Yàlla dolli dimbali te dolli noo kàttanal te dolli noo defal tawféex te dolli noo defal it sutura te dimbali ñu boppam. Loolu lépp nag fonk liggéey dafa am solo. Man danaay wax ni lépp lu ma gis muy lu dagan ab jullit war koo liggéeyee danaa ci yëngu, ndax xam naa lim ma jariñ, ndax kat bari na lu may def loolu su ma liggéeyutoon du ma ko mën. Kon liggéey day farata ci ak jullit, nañu nangoo liggéey te nañu nangoo jaamu Yàlla te nañ koy sellal te jëm Yàlla rek tax. Mën a téye sunu ragal Yàlla, mën a dimbali sunuy wayjur, mën a yar sunu njaboot yorin woo rafet, man cee liggéeyal Yàlla liggéeyin woo rafet. Kenn ku ne fu mu nekk nay góorgóorlu, na fa doon royukaay ci jikkoom ji rafet, na fa doon royukaay ci jëfam, na fa doon royukaay ci meloom. Yàlla na nu Yàlla yokk dimbali te yokk na kàttan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yaa sayyidi yaa Mustafa yaa sanada sala alayka man hadaka sanada. Yaa sayyidi yaa Mustafa yaa sanada sala alayka man hadaka sanada. Aska salatin bi salaamin li tajoot bil istiqaamatin wa taqlilul xujoot wal aali wal ashaabi wal atbaahi wa saadani xilman maha tibaahi. Yaa sayyidi yaa mutaba yaa salhola sala alayka man tahalla.